سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. Buur ne jàngatoon nañ démb ñaan gi nga xam ne Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ñaanoon na ko, Yàlla may na ko ko. Baayam nekk di saxaaba yonentu, yaayam nekk di saxaaba yonentu, ay doomam nekk saxaaba yonentu, sëtam nekk saxaaba yonentu de. Loolu Yàlla may na ko. Saxaaba nag mooy képp ku bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono, nga gis ko, gëm ko, ànd ak moom, kooku la ñuy tuddee saxaaba de. Waa ñoom nag Yàlla nangul na seen ñaan te Yàlla dana leen jéggal seen bàkkaar de. Walladi, waaye ja nga xam ne qaala, wax ne li waalidayya, ñeel ñaari waajuram, uffi nag bon, uffi nag xasaw, lakumaa, ñeel na leen yéen ñaar de. Ataidaani niya, da ngeen defal ma an uxraja, ba génneef ma ci bàmmeel de. Waqad xalat, te wayoon na, alqurunu, maas ga, min qabli, ci njëkk sama de, te génnuñ ba tey. Benn waay ne benn yéeféer la woon boo xam ne ay ñaari waajuram dañ ko oo ci gëm Yàlla, ne ko kaay nga dugg ci lislaam, di ko oo, moom mu bañ de. Tontu waajuram yooyu, saaga leen, wax leen wax ju ñaaw, ne leen yéen da ngeen may dëhal loo xam ne mooy gannaaw buñ dee ba dekki, gannaaw bañ dee danañ dekki, te maas ga wayoon jiituma kenn dekkeegul ba bési tay bii ngeen naan dañuy dekki. Waxuma ñoom ñaari waajur yooyu, yastaxizaani, daneen xettiliku laaha Yàlla de, ñu ngi koy ñaan la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla pour Yàlla xettilikoo de. Way la ka xalaku nga, ñaari waajuram ñu ngi naan koy xalaku nga. Amin, gëmal dekki de, gëmal dekki. Inna wa'dallahi, naka dëggal ak Yàlla ci dekki, xaqun, dëgg la de. Fa yaqulu, dana wax, ma haada, de lile, illa asatirul awwalina, ndere nari maam yi njëkk yaa de. Loolu nag ci kéeféer la wàcc. Wax ji wax nañ ne ci Abdurahman ibn Awfin, ci Abdurahman ibn Abi Bakrin ci la wàcc. Waaye ndey Aysatu weddi na loolu, nee na loolu fen la de. Bi nga xamee ne Muawiya, Seydina Muawiya yónnee na ci Marwan ne ko nañ jaayanteeg doomam Yazid ibnu Muawiya. Bi ñu waxee loolu, fekk Abdurahman ibnu Abu Bakrin Siddiq man fa, mi ne jitum biha iraqliyatan laysa hada fi lislaami. Di jaayanteeg, yow yaa ngi fi ñiy jaayanteeg sa doom, nga ne nañ jaayanteeg sa doom pour topp ko. Bi mu waxee loolu Marwan ne lii sunna Abubakar la, sunna Omar la. Mi ne ko déedéet, jitum biha iraqliyatan, lii waa Iraq la ñoo koy def ak waa Kaysar, buuri àddina yi ñoom ñooy def lii, waaye lislaam amul loolu di jaayanteeg sa doom, loolu amul, laysa fil islaami. Bi mu waxee loolu nag, ndax Marwan, Muawiya moo yónnee woon ci moom ne waxal nit ñi ñi jaayanteeg sama doom Yazid. Waaye bi mu waxee loolu ne lii sunna Abubakar la, sunna Omar la, mi ne ko déedéet, loolu nekkul ci lislaam. Marwan nag daal di mer ne ayyuha nnaas, inna hadha rajulu huwa alladi yaqulu fihi alquran walladi qaala li walidayya uffin lakuma ataidaani an uxraja wa qad xalat alqurunu min qabli de. Mu wax loolu bi ko ndey Aïcha di déggee, sami'tu bi dalika Aïcha qaala kazzaba aduwallahi ma nazalat fiina illa baraati walakin huwa alladi xadartu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yal'anu abaahu huwa fi sulbi zaaka. Loolu la ndey Aïcha tawa moom Marwan bi mu defee loo xam ne du sunna yonent bi, ndaxte pour ñu jaayanteeg Yazid doomi Muawiya, jaayanteeg moom, topp ko, jaayanteeg moom, mu ne lii sunna Babacar la, sunna Omar la. Abdourahman fekk man ko, mu ne ko déedéet, lii kay sunna waa Iraq la, waa Iraq la wala waa Kaysar rek sunna soos nga indi, waaye lii nekkul ci lislaam di jaayanteeg ay nit di jaay Nit nekk fi pare ñuy jaayanteeg doomam, loolu nekkul ci lislaam de. Marwaan nag, gannaaw Abdourahman tontu na ko, Abdourahman ibn Abubakar tontu na ko, mu tuumaal ko ne gis ngeen waaye jii di weddi lii ma wax, moom la Yàlla waxoon, moom moo doon xas ñaari waajuram yi de, moom la. Bi ko Ndey Aïchata déggee nag, te Ndey Aïchata radiyallahu anha moom ak Abdourahman ibn Abubakar ñoo bokk benn baay, ndax Abubakar moo leen jur. Mi ne ko fen nga yow noonu bi Yàlla bi, ma nazalat fiina illa baraati, ñin benn aaya amul benn aaya boo xam ne wàcc na ci Alquran jëm ci njaboot ak Abubakar Siddiq, lu dul aaya boo xam ne wàcc na dañal ma de, mooy bañ ma tuumaalee njaalo, aaya wàcc dañal ma, loolu rek moo wàcc ci ñun de. Waaye yow nag, walakin huwa alladi hadartu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yalanu abaahu wa fi sulbi zaaka de. Toog naa man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëbb sa baay, te booba yow yaa ngi sa ndiggal baay li de. Baay nee na kooku moom lu mu wax dëgg la, ndax wax yu gi sax daf daan wàcc fekk mu sàngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn mbàjj. Kon mi ne laay ji man xam naa ci ki mu wàcc. Ndey Aïcha nee na laay ji xam naa ci ku mu wàcc, waaye nag suturaal ko moo tax du ma wax turam de, waaye xam naa ko. Kooku xam na lu bari ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon borom këram. Loolu la Cheikh Ibrahima Niass wax de: ulaika ñooñu le gaay, allazina mooy ñi nga xam ne xaqa war na alayhim ci ñoom alqawlu baatam mbugal bi fil umami ci fi umamin ci xeet yi jiitu woon de, fi umamin ci xeet xat xalat ñooñu woyoon nañ min qablihim ci njëkk seen, minal jinni ci laal moom jinni la wal inseeg nit, innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xaasiriina di way perte de. Wali kullin aji nekk la ñeel ñépp, muy jullit ba kéeféer bi, darajaatun ay daraja de. Jullit ak yéeféer bi Yàlla dana leen jox ay daraja de. Daraja yi nag dañuy wutee. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, topp Yàlla, ragal Yàlla, bëgg Yàlla, gëm Yàlla, ñooñu Yàlla dana leen yëkkati daraja yu kawe, te mooy aljana dana leen ko jox de. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yéeféer yi, weddi Yàlla, Yàlla dana leen jox ay daraja comme niñ sutlante ci kéeféer rek, Yàlla dana leen sànni ca biir safara de. Mimma amilu ci sababi ay jëf seen de. Walin wafiyahum daf na matal amaaluhum ay jëf seen de, seen jëf. Walin nu wafiyan ak yahum dana la matal leen amaaluhum ay jëf seen de, seen jëf Yàlla dana leen ko matal de. Waxum te ñoom laa yuzlamuuna defu tooñ leen de. Ñoom ñëpp nag, muy jullit baag yéeféer bi, ñoom ñëpp lépp loo xam ne def nañ ko ci bàkkaar wala ñi def ko ci topp Yàlla ak ci bëgg Yàlla, Yàlla dana leen ko fay de. Waskur jàngatal yawma yu'radu bés ba dana gaaral alladina ña nga xam ne kafaru weddi nañ alan naari ci safara de. Fàttalikul bés bi nga xam ne Yàlla dana gaaral safara ci ñi nga xam ne ñoo weddi, huññil leen ko de. Na leen li azhabtum demee ngeen tayibaatikum way neexi xew seen fii xayaatikum si dund seen adduniyaa gay aji jege de. Wastamtaatum yóbbulu ngeen bihaa ci àddina. Fal yawma tey tujzawna def na fay leen azabal huni mbugal maa moom mbugalam doxay di la de. Bi maa kuntum ca la ngeen nekkoon tastakbiruna doon rëylu de. Yàlla nag bés bi nga xamee ne gaaral na safara, gaaral na ko ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla. Yàlla wax leen ne leen demee ngeen woy teey ci àddina yépp, seen dund ba ngeen nekkee ci àddina, lu neex rek ngeen jël lekk, lu rafet rek ngeen jël ko sol, nekk ci dundab àddina bi, nekk ci dundab àddina bi, nekk ci dundab àddina bi, yu neex yépp, seen yu neex yépp yi ngeen waroon a am ci àddina àllaaxira lépp demee ngeen ko ci àddina de. Tey nag dañ leen fay li ngeen doon jëf de. Mbugal mu doy di lañ leen di mbugalee, mooy safara lañ leen di dugal yéen ñëpp, lakk leen ba ngeen jeex tàkk de. Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu moom, bi nga xamee ne saxaaba yi ñi ngi xeex gannaawam, gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Seydina Omar diine ji Moom la ñuy tuddee Abul Futuuxi, mooy borom fatx yi, ndax moom moo ubbi lislaam, yóbbu ko fu ne. Lislaam moo ko indi ba Allemagne, moom Seydina Omar. Ci jamonoom lislaam tasaaroo na tasaaroo boo xam ne tasaaroowul ci jamonoy kenn, moom Seydina Omar de. Saxaaba yi nag bañuy xeex di xeex di xeex ba àgg Shaam ca Baytul Maqdis, ñi xeex ba sonn, mënuñoo ubbi foofu, mënuñ koo ubbi. Fekk Abu Ubayda ibnu Jarrah moom la fa faloon, mu nekk fa, mu nekk gouverneur foofu de. Biñ xeexee ba sonn, mënuñoo ubbi Baytul Maqdis. Labbe bi ne leen: fii nii jaase mënul koo ubbi de, da ngeen xeex ba sonn, pexe mu ngeen mën a def mënul koo ubbi. Fii daal ku koy ubbi benn góor la goo xam ne jàng nañ meloom, meloom dafa mel ni melo yonentu Yàlla Nuux de, kooku moo koy ubbi. Kooku daal bu ñëwee moom duñ xeex ak moom sax, lu mu bëgg rek moom la ñuy def de. Abu Ubayda ibnu Jarrah daal di bind leetar Seydina Omar, wax ko li xew ak li labbe bi wax de. Seydina Omar nag daal di jugee Madina, war gëlëmam soosu, gëlëmam soosu nga xam ne gëlëm gu ràmm la woon, sol abbaayam boobu nga xam ne mi ngi xotteeku fukki xotteeku ak ñaar, mu daax ko fukki daax ak ñaar. Seydina Omar bi mu nekkee, laata muy nekk amirul muminin, ku ko gisaan da ngay gis Omar mi ngi rafet, mi ngi lekk lu neex, sol yére yu rafet, am yaram, xees pecc. Waaye ba mu nekkee di buuru jullit, lekkutu dara lu dul mburoog soow rek ak diw dax, moom lay lekk kese. Ndax mi ne ragal naa lekk lu neex te kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi lekk lu naqadi de, te loolu Yàlla daf ko koy laaj, moo tax moom dootul lekk moom lu neex de. Yére yu rafet la amoon, waaye lim nekk amirul muminin yëpp benn abbaay la amoon, benn abbaay ayka boo xam ne moom lay teg ci kawam, te bënn na fukki bën bën ak ñaar, mu ñaw ko, mu daax ko fukki daax daax ak ñaar de. Xutba daan jot, àjjuma jot, nit ñi di ko nekk, di ko nekk, di ko nekk, moom Omar di ko nekk, di ko nekk. Bu ñëwee ñu ne ko: "Ah Omar, tardé nga de." Mu ne: "Wallaay, sama yére yi moo tilimoon, ma ko doon fóot, ma doon xaar moo dafa yéex a wow, loolu moo tax ma tardé." Te kat moo ubbi mboolem réew yi, fatu yëpp moom la dikkal, màng yëpp moom la dikkal, waaye lu ñëw rek mi ne yóbbu leen bayti maal de. Kooku mooy Seydina Omar ibnul Xattaab, maandu lool, maandu ci lislaam de. Abu Ubayda Ibnu Jarrah nag, bim bindee Seydina Omar leetar, Seydina Omar daal di ñëw de, daal di ñëw, mi ngi yóbbulu tàndarma ak ndox rek la yóbbulu lim doon lekkee. Mi ngi wut ñaari mbuus def ci ay mburu, kum dajeeg ci mbedd mi ci miskin yi rek mu ngi lay sarax ba ni mu àggee Baytul Maqdis de. Ba mu àggee nag ba Abu Ubaydata dalal ko fa mu ko dalal, mu wax Abu Ubayda ne ko: "Yaa Aba Ubaydata, baytuka ma raaytu fii shay'an min al asaasi. Qaala fiihi addunya bi xadaafiriha fi tishti atatahharu bihi wa fi sayfi uqaatilu bihi aduwallahi." Mu gis Abu Ubaydata dugg néegam rek, mu ne ko: "Ah, yow Abu Ubaydata, yow sa néeg bi gisuma fi dara de, la luy rafet sa néeg bi sax nekku fi, te yow yaay gouverneur bi." Mu ne ko: "Àddina ak li ci biir yëpp mi ngi fi." Mu ne ko: "Sama jaasi ji may xeexee ngi nii, sama satala gi may jàppoo ngi, sama sijaada bi may jullee ngi nii de, àddina yëpp a ngi ci." Omar daal di bég ci loolu ñu wax noonu nag. Bañ xëyee nag, ñi bëgg dem dajeeg labbe bi. Biñ bëggee dajeeg moom, Abu Ubayda te wax ko ak lenn ci saxaaba yi ne ko: "Yow yaay amirul muminin, yow yaay buuri jullit ñi, te tubaab yi ay niti àddina lañ, te yow war ngaa teral lislaam. Boo àndeek sa gëlëm gu ràmm gi, loolu mën nañ cee xeeb lislaam. Boo solee sa abbaay bi nga xam ne yaa ngi ko daax fukki daax daax ak ñaar, mën nañ cee xeeb lislaam. Dañoo bëgg daal ñu utal la aw naaru góor wu alde, nga yéeg ci, jox la yére yu rafet nga sol ko, ndax ñoom ngay dañoo." Omar bañ, bañ, ñu ne ko: "Waaye nga teralee ko lislaam de."
Nga def ko rek ngir teralee ko lislaam. Seydina Omar daal di nangu de. Seydina Omar daal di nangu. Seydina Omar daal di nangu. Daal di nangu ne waaye indil leen ma, ñu indil ko yére. Moom Seydina Omar mu sol ko, teg ko ci kaw yéreem ba de. Ñu indil ko ab naaru góor mu war ci. Bi mu waree ci naaru góor wi, naaru góor wi na bakkaas, bakkaas, bakkaas rek. Omar daal di cippeelu de, daane boppam ne subhanallah, seen naaru góor wi tuuti kon mu alak ma. Bi ma ko waree yëg naa ci sama xol bi ak rëy goo xam ne Yàlla ma bàyyi ma dugg aljana de. Indil leen ma sama gëlëm gi, indil leen ma sama gëlëm gi, indil leen ma sama gëlëm gi de. Ñi indil ko gëlëmam gi, mu daal di ko war. Yére bañ ko soloon, bañ ko joxoon, mu simmi ko de. Daal di dem nag pour dajeeg làbbe bi, kilifay làbbe yi. Bañ demee ba mu gis ko rek, ne ko kii lañ jàngoon ci téere yi ne kii mooy waaye ji mooy ubbi Baytul Maqdis. Meloon nangam, meloon nangam, meloon nangam. Yow loo bëgg rek dañ koy def de. Loo ñu wax atte, boo ñu atte rek nangu nañ ko. Yow duñ xeex ak yow, duñ la laaj, yow loo bëgg rek nangul nañ la ko de, ndax nii lañ jàngoon sa melo. Kooku mooy Seydina Omar ibn al-Khattab. Ñi daal di dugg nag ca biir jàkk ja, ca biir église, ca biir kanisa ba. Ñi dugg fa nag di jaayante, di bind téere, seen téere yéwénoo ba. Labbe bi ne ko ñun de duñ bàyyi suñ diine ji di topp beneen diine. Waaye nag dañ nangu ngeen ñi ki at mu jot wala weeru dee ñu jox leen galak de, nekk ci suuf lislaam. Lu ngeen ñi laaj ci dee rek ñun deneen ko def de. Bi ñuy bindante noonu nag, waxtu tisbaar jot. Labbe bi wax Seydina Omar ne ko dama laa bëgg may, dañoo bëgg génn may leen yéen ngeen julli seen waxtu julli, ndax jot na, tisbaar jot na. Seydina Omar na ko déedéet, déedéet de, tegtal ñi fenn rek ñi dem julli fa. Kanisa bi bu ma fi jullee, julli ñi ñoo la ëpp doole, dañ ko nangu. Dañ ko nangu. Gis nga maandu lislaam. Lislaam foofu wane na fa maandu gu mat sëkk. Ndax Omar bu ko neexoon mu julli ci kanisa ba, te su boobaa kon kanisa ba jàkka lay soppeeku de, ndax julli ñi kon daneen ko nangu ngir li fa Omar julli. Omar ne ko tegte, mu tegtal ko ci biti, mu julli fa de. Foofu mu julli woon moom Seydina Omar, julli ñi tabax nañ fa jumaa de, mooy masjidul qiyaama. Moo kanisa ba ñoo dend, ñoo jàkkaarloo de. Noonu nag Seydina Omar nag bi mu ubbee nag ba guddi jot nag, mu ñëw nekk Abu Ubaydata ibnu Jarrah, mu tegal ko ñam, tegal ko reer, reer bu neex, cere faas la ko tegal, moom la ñuy wax couscous marocain ñun waa jamono ji, mooy cere faas. Ñi tegal ko ko. Biñ ko ko tegalee, Seydina Omar na këmm, bañ a lekk de. Abu Ubayda te ne ko yow Omar, dafa mel ni xamoo ñam de. Mi ne ko wallaay xam naa ko. Lu baabul burri fi sigaaril mihla. Waaw waaw, fariñ wu sell wu set, ñi boole koog sikket, xam naa ko de. Waaye dama fàttaliku saxaaba yonent yi nga xam ne dee nañ ca jamonoy ñàkk. Amuñ luñ lekk, amuñ woon luñ naan, buñ reeree duñ añ, buñ añee duñ reer. Bañ dee sax amuñ luñ leen sàngee lu dul banti mbañ fàll lañ leen jëlee sàngee leen ko de. Saxaaba yonent yooyu laay xalaat, ñooñu laay xalaat de. Mi ne ko Omar, da ngay xalaat ñoo xam ne dee nañ ba dugg aljana. Ñooñ ña nga aljana, ñooñ aljana, ñi nga aljana. Omar ne ñoom ñi jël aljana, ñi jël yóbbu leen seen ñam li, yóbbu leen ko, yóbbu leen ko, mu soxla ma. Kanaa ragalu leen moos bés ngeen dajeeg Yàlla mi ne leen azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya de. Baay mi ne Omar noonu la meloon. Omar noonu la meloon de. Ku baax la, ku am kóllëre la, kuy fàttaliku démb la.
Te démb jar naa fàttaliku de, démb jar naa fàttaliku de. Wolof nee na ku dul fàttaliku démb doo gor. Loolu dëgg la, nit ku ne war na di fàttaliku démbam. Biñ ko tegalee ñam lu neex loolu, mu xalaat mbokkam yam doon ànd ak ci jamono te mosu ñoo gis lekk gu mel nii. Loolu moo ko gedd loo lekk li de moom Omar. Kooku mooy Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu de. Bim nekkee moom Omar ci jamonoy jaahiliya, mos naa tukki ñëw ba ci ron garab, benn labbe fekk ko fa, xool ko ba ci yàgg ne ko: "Yow yaay saxaaba yonent bi nga xam ne yaay ubbi baytul maqdis de, yaay ubbi baytul maqdis." Mu ne ko: Man nga xam ne balaa maa jékki rey yonent bi, loolu rek mooy sama bëgg-bëgg, nga naan saxaaba yonent, man rey ko rek laa bëgg." Mi ne ko: "Loolu ma wax dara du ci dañ, yow la de." Mu jox ko kay ne ko: "Bindal, su fekkee ne du fekkee yow la, lépp bu loolu amee, lépp loo am sa alal rek man maa ko moom de." Omar ne ko: "Ah, indi ma bindal la, waaye man sama bëgg-bëgg sax mooy balaa maa jékki rey yonent." Omar daal di ko bindal. Ba mu ubbee baytul maqdis nag, moom Seydina Omar ibnul Xattaab, màggen ma mag moomu daal di ñëwaat, làbbe boobu wan ko kayit gam bindoon de, ne ko: "Lii yaa ma ko bindaloon ne boo ubbee baytul maqdis sa alal yëpp maa ko moom de." Omar liir ko ne ko: "Wax nga dëgg, maa ko bindoon, waaye mbir mi Omar du ci dara, bayu Omar sax du ci dara de. Mbir mi mbiram Yàlla laa ca damal bind moo bindoon ci jamonoy jaahiliyatu yooyu konte wut de, konte wut, konte wut, konte wut de." Ah, Seydina Omar nag noonu la meloon radiyallahu taala anhu, dafa maandu, maandu lool. Ba bés indi nañ alal ca Madina, mu koy ñi koy séddale, bañ ko séddalee ku nekk am benn ay ka, moom Seydina Omar moom mu am ñaar. Bi mu taxawee ci kaw minbar di julli, sahaaba yi na ko: ah, mi ne: "Yaa ayyuhan naasu ansitu." Gaa yi na ko: "Duñ la déglu, duñ la déglu mukk fekk waxooñu lu tax ñun ñi am benn abba, yow nga am ñaar de." Omar na leen, Omar na tekk ne: "Abdullah ibn Omar, jugal." Abdullah ibn Omar ne: "Sama baay ay ka bi mu ci am daf koo jotul, ma yëkkati sama bos jox ko muy ñaareel." Ñu ne kon loolu la rek de, loolu la rek de. Kon noonu la maandoo woon moom Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu. Dajeeg naag Seydina Muawiya ca Kaaba ga, muy wër Kaaba ga. Muawiya ma nga sol yére yu rafet, gëttu, laal parfum, rafet lool. Mu xool ko rek na ko rek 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 gëdd ko ne ko: "Muawiya, ragaloo mos dem àllaaxira, Yàlla ne ay Yàlla ne azhabtum tayyibaatikum fi hayaatikum dunya, ragaloo loolu?" Muawiya na ko: "Omar, man sama bakkana bopp bi duma ko oo dara ci lu xaraam, duma oo dara it ci lu xaraam, waaye lépp lu neex te dagan rek dinaa ko jox sama bakkan bi de. Lépp lu neex te rafet te dagan, man dinaa ko jox sama bakkan bi, waaye duma dem ak moom mukk ci lu xaraam de." Mbaay mi ne bu ko ñëpp defee ni Muawiya, kon dara nekku ci de. Bu ko ñëpp defee ni Muawiya, kon dara nekkul. Bakkan bi daal, bu mu la woo ci lu xaraam, bu mu la woo ci lu Yàlla sib, bu la woo ci loo xam ne Yàlla xaraamal na la ko, waaye loo xam ne ñam yu teey yi ak yi yëpp mooy gardu xewale Yàlla yi de. Kon kooku mooy Seydina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida arada safaran yuwaddi'u nisaahu summa yuwaddi'u Aïchata xususan, summa yuwaddi'u Fatimatu, axiru man yuwaddi'u min ahlihi Fatimatu bintuhu, summa yazhabu ila almasjidi yusalli rak'atayni lil widaa wa yaxruju ila safari, wa ida raja'a awwalu ma yusallimu alayhi almasjida yabda'u bil masjidi yusalli tahiyyata almasjidi, summa yadxulu ala Fatimati, summa ala Aïcha, summa ala saa'iri nisaa'ihi. Haadihi aadatuhu sallallahu alayhi wa sallam. Wa yawman min al-ayyaami xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam musaafiran fa ataw bi hadaaya ila Fatima. Bàyyi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tukki, lii mooy aada yonent bi bu daan tukki, indi na ko fii, moo tax ñu koy nettali. Mu ne yonent bi bu bëggaan a tukki dafay tàggu jigéen ñi.
Bu ndey Aïchata lay njëkk a tàggu. Bu ko tàggoo dem tàggu Fatumatu Zahra de. Bu tàggoo jigéen ñi ba pare, yeneen jabaram yi, tàggu ndey Aïchata, moom lay mujj a tàggu ci soxnaam yi. Gannaaw gi mu dem tàggu Sayyidatuna Fatimatu Zahra de. Bu ko tàggoo nag, daal di dem ci jàkk ja, julli ñaari rakkay safar yi. Bu ko jullee, daal di génn tukki de. Noonu la daan yonent bi di def. Jigéen ñi lay njëkk a tàggu, ay soxnaam, ba Aïcha la ci mujjee. Bu paree tàggu Sayyidatuna Fatimatu Zahra, bu paree dem ci jàkk ji julli ñaari rakkay safar, daal di dem tukki de. Bu dëppee nag, dafay dem nuyu jàkk ji lay nuyu jàkk yi, julli tahiyatul masjid. Gannaaw gi mu dugg ci Fatimatu Zahra nuyu ko, mi mujjee woon moom lay njëkk nuyu, teg ci Aïcha te teg ci mboolem jigéen ñi de. Loolu moo doon aada yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tukki. Benn bés nag ci bés yi mu génn, yonent bi sallallahu, mu génn moom yonent bi di tukki, daal di jël mboolem, jël indi ay hadiya, ay urus, ay takkaay, ay yére rafet, jox ko Sayyidatuna Fatimatu Zahra. Bi mu ko joxee nag, daal di dem de. Bi mu dëppee moom yonent bi sallallahu ci tukki boobu, comme nam daan def rek, bu njëkkee jàkk ja, jaar ci jàkk ja, julli tahiyatul masjid ba pare, dem ci Sayyidatuna Fatimatu Zahra ci aadaam nuyu ko. Ba bi mu demee nag, fekk Sayyidatuna Fatimatu Zahra mi ngi takk takkaay yi mu ko mayoon, mi ngi takk ay urus, sol yére yi rafet, takkal ko doomam Xasan ak Xuseynu, yére yi rafet mu solal leen ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu duggee, falama daqala xaraja wa ma sallama alayha wa ma kallamaha. Ba mu duggee moom yonent bi rek ci Fatimatu Zahra, daal di génn, nuyu ko, waxut ak moom de. Fatimatu Zahra naan: "Ah, lii de mosuma kaa gis. Maa raaytuhu qat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaatini maa yuhaddisuni bi shay'in ay shay'in." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii de mosuma kaa gis ci moom, ñëw dugg ci man, waxut ak man benn baat, dara waxut, lu xew lan la? Mu xool rek gis takkaay yim takkaay ci loxoom, mu daldi ko simmi de, gis na xañ na loolu la, ak yére yam soloon, yam sololoon doomam yépp yépp, mu dajale waat ko ba mu baax, jox ko kenn, ne ko: "Dama nga jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Ne ko lii mu def ko sarax ñeel ahlu suffa, mooy ña toogoon ci jàkk yonent bi rek di jaamu Yàlla de. Waa ji ñëw wax yonent bi ne ko: "Fatimatu Zahra mi ngi lay nuyu, mu ne lii sarax la ñeel ahlu suffa de." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen: "Bi abi anta wa ummi fidaaka, fidaaki abi wa ummi de." Wala ndey Aysata moo, wala Fatimatu Zahra moo ko wax de, ne ko: "Man jotee naa la sama ndey ak sama baay." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Fatimatu Zahra moo def lii?" Mi ne: "Waaw." Yonent bi daal di ñëw nag ci Fatimatu Zahra, ne ko: "Anti sayyidati nisaa'il ummati, yow yaay sang ak mboolem jigéen yu nekk ci xeet wi de, ni ki nga xam ne noonu laa nekkee mboolem sangi góor ñi de. Ndax xam nga li ma sammaaki llaahu Fatima? Xam nga li tax Yàlla tuddee la Fatimatu Zahra? Li annaki fatamti nafsaki mina dunya de. Yàlla li tax mu tuddee la Fatimatu Zahra mooy yow feral nga sa bopp ci àddina ak li ci biiram de." Kooku mooy Sayyidatuna Fatimatu Zahra, mooy sangi mboolem jigéen ñi àddina de. Jigéen ñëpp moo leen gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, ne ko: "Jigéen ñëpp yaa leen gën." Mi ne ko: "An sama ndey Xadijatu, an sama ndey Aïchatu?" Mi ne ko: "Sa yaay Xadijatu moo doon sang ak jigéen ñi jamonoom. Sa ndey Aïchatu mooy sang ak jigéen ñi jamonoom. Mariam mooy sang ak jigéen ñi jamonoom. Kii Asiyatu bintu Muzaahim mooy sang ak jigéen ñi jamonoom. Waaye yow dama ne la yaay sang ak mbooleem jigéen ñi àddina de, yow yaay seen sang de." Moom Sayyidatuna Fatimatu Zahra mooy jigéen ji nga xam ne mooy dund ci àddina te mësta gis mbërëg de, mësta gis mbërëg. Moom Sayyidatuna Fatimatu Zahra de, moo tax moom rek moo éeg ci xutbaaniyatul uzma ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne àddina. Éeg na ci maqaam yonent bi 6 weer. Moo tax gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 6 weer rek la dund, génn àddina de. Moo tax buur ne: "Azhabtum, demee ngeen, tayyibaatikum, way teey seen, fi hayaatikum, ci dund seen àdduna gay aji jege de. Fal yawma, tey, tujzawna, def na fay leen, azabal huuni, Mbugal maa moom mbugalam doy di de, bi maa kuntum, ca la ngeen nekkoon, tastakbiroon, den rëylu, fil ardi, ci suuf, bi xayril xaqi, ci lu dul dëgg de. Wa bi maa kuntum, ak la ngeen nekkoon, tafsuquuna, doon génn topp de. Waskur, jàngal, waskur, fàttalikul, aqa aadin, mbokkam Aad te mooy Huud alayhi salaatu wasalaam, il anzara, ba mu waaree, qawmahu, nitam ña, bil ahqaafi, ca xur ya nekk ca Yaman. Waqad xalat, te woyoon na, an-nuzuru, way waare ña de. Am na yonent yoo xam ne woy nañ de, min bayni yadayhi, fa kanamam, wa min xalfi, ak ci gannaawam. Fàttalikul yonent Yàlla Huud bi nga xamee ne ma ngay waar nitam ña de. Gannaaw ba nga xamee ne ay yonentu passé nañ, ndax yonentu Yàlla Nuux moo ko jiitu, Idrissa moo ko jiitu, waaye tamit am na yonentu yi ñëw ci gannaaw ni ki Saalih ak Shuaybu de, ñoo ñëpp ci gannaawam lañ nekk. Moo tax mi ne min bayni yadayhi wa min xalfihi. Mu lam wax ni tamit nag, ala naka ki naka lay mbir tey mbir, naka lay mbir tey mbir, laa taabudu, bu leen jaamu, illallah, ndere Yàlla. Inni naka man aqaafu, dana ma ragal, aleykum, ci yéen, azaba yawmin, mbugalam bés, azimin, ngay aji màgg de. Lii la leen waxoon de. Yéen na ngeen jaamu Yàlla, jaamu leen Yàlla de, mi nga xam ne moo leen bind. Bu ngeen ko jaamuwut, maa ngi ragal mbugal mu màgg wàcc ci yéen de. Xaalu, ñu waxoo ñoom nitam ña, ajitanaa, ndax dikkee nga ñi, li tafikanaa, ngir nga soppiloo ñi, an aalihatinaa, walis Yàlla suñu de. Yow daal da ngaa ñëw pour dindi ñi suñu yàlla yiñ doon jaamu daal, ñi dañ ci di jaamuwaat yeneen yàlla yoo xam ne xamuñ fuñ nekk. Faatinaa, dikkee ñi, bima taidunaa, te la nga dëxal, te la nga tëkkooñ ko, in kunta, ndem nekk nga, mina saadiqina, ci bokk ci way yiw ña de, ci mina saadiqina, ci bokk ci way dëggu ña, way dëggal ña. Mu ne ñi ne ko yow daal, bañ leen, ba mu leen ooyee ba sonn, oo nitam ñu oo leen, oo leen, oo leen ba sonn, ñu bañ. Ñi ne ko yow daal, dangaa ñëw pour soppi suñ diine ji de, waaye su fekkee ne li ngay wax nii dëgg la, indil mbugal mi ngi ñuy tëkkoo. Su fekkee nga ne buñ gëmul, inni axaafu aleykum azaba yawmin azimin, mbugal moomu nga ñuy wax indi ko de, su fekkee wax nga dëgg de. Xaala wa Huud wax leen ne leen, innamal ilmu, na ko xam-xamam, indallahi, aji nekk la fa Yàlla. Dikk ak mbugal mi moom ci Yàlla la nekk de, xawma kañ lay ñëw, waaye mbugal mi moom dana ñëw bu ngeen gëmul Yàlla de. Man wa uballigukum, dana ma jotal leen, wa uballigukum, dana ma jotal leen, maa la nga xam ne ursiltu, yónneef na ma bii ci moom de, cam jëm ci yéen. Man daal sama mbir mooy ma jotal leen luñ ma yónni rek. Loolu daal mooy sama mbir de. Lépp loo xam ne yónni nañ ma ko, man dinaa leen ko jotal de. Ànd ak mbugal mi nag kañ lay ñëw, loolu ci xam-xamam Yàlla la de. Walakin ya, waaye lu fi nekk, araakum, dana ma gis leen, xawman, ngeen i nit, tajhaluuna, ñi ngeen di way réer de. Réer rek moo tax ngeen di yàkkamti mbugal mi de, da ngeen a réer rek. Ñoom nag fekk comme nañ ko nettale woon, ca noor bu métti lañ nekkoon, Yàlla jiggi ca taw, ñu soxla taw lool. Waaye mbugal ma ba ko Yàlla di indi, daf leen a xiinal lu mel ni xiini taw de. Falammaa ra'awhu, bañ gisee ko te mooy mbugal ma, aaridan, ki aaridan mu dim niir, mustaqbila, muy aji jublu, awdiyatihim, ak xur seen, xaalu ñu wa haada lii aaridun, niir la mu, mumtirunaa, kay aji tawal ñi de. Bañ gisee niir wa nag, ñi ne niir wi de dañoo ñëw rek pour tawal ñi. Xool na leen niir wii de dafay ñëw pour rey leen yéen ñëpp, pour xalak leen yéen. Ñu ne ko déedéet, niir wii dafa ñëw pour tawal ñi rek de. Xaala wax Yàlla ne bal bàyyil huwa moom maa mooy la nga xam ne istaajaltum yàkkamti ngeen bii ci moom de, te mooy mbugal mi ngeen yàkkamti woon ko. Riixun ngelaw la, fiiha nekk na ci moom azaabun mbugal alimun ngay aji métti de. Yonent Yàlla woon nag wax nitam yi ne leen lii ngelaw la goo xam ne bu ñëwee yéen ñëpp daf leen alak de. Ñu ne ko ngelaw, ñun ngelaw daf ñuy mënal dara? Ñun Yàlla sax mënulu ñu dara, waxuma laa ngelaw. Yàlla mu ñu bind sax dara la ñu mënalul, waxuma laa ngelaw. Ngelaw lum ñu mënal? Biñ toogee rek gis seen gëlëm yi di naaw ci kaw, lañ xam ne ngelaw li mënal na leen dara de.
Bañ gisee seen gëlëm yi nga xam ne ñoom moom lañ doon war, ñi naaw, ngelaw li yëkkati ko ba ci kaw muy naaw. Ñoom ñoom ñu ne: "Ah, ngelaw li nag jar naa ragal, ngelaw li moom jar naa ragal." Ñi dem ku nekk rek gas, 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 gas ba mu xóot, ba nga xam ne boo ci duggee sa digg yaram yëpp dana suulu, nga def ko de. Waaye ngelaw la ba mu ñëwee daf leen a buddi, mel ni kuy buddi garab, mel ni oto buy buddi garab, daf leen a buddi, jëlee leen ci suuf, di yëkkati leen ba ci kaw rek, dëpp leen ci suuf, ñoom ñëpp di ñi dee de. Moo tax mi ne leen riixun, ngelaw la, fiiha, nekk na ca ngelaw la, azaabun, mbugal, aliimun, ngay aji métti de. Tudammiru, def na alak moom ngelaw li, kulla shay'in, lépp lëf lum romb, bi amri rabbiha, ci digalal boromam wala ci nammi nammi boromam de. Ngelaw li nag lépp loo xam ne romb na ko rek dana ko alak, ak lu mu mën a doon rek, lu mu romb dana ko faagaagal de. Góor ak jigéen, ndaw ak mag, alal ak lépp, lépp dana ko bëpp ci suuf de. Waaye ngelaw la ba mu ñëwee def na loolu de. Fa asbaxu, tañ mujju, laa tara, déet di gis, illa masakinahum, ndere ay dëkkuwaay seen de. Ba ngelaw li ñëwee ñoom ñëpp raaf nañ ba nga xam ne ñoom ñëpp jeex nañ, ba dara desatul ci ñoom lu dul seen jeexit yañ dëkkoon rek moo fa des de. Kadalika, naka noonu ñu fayee leen, najzi, la ñuy fayee, alqawma, nit ñi, almujrimiina, ñee aji bakkaaru de. Buur ne wala qad makkannaahum, jàppandal nañ leen woon, fii maa in makkannaakum, si luñ jàppalul leen fii ci moom de. Ñooñu noonu nag te mooy nit yonentu Yàlla Hóot yooyu, jàppaloon nañ leen, jàppandal nañ leen ci suuf, ci doole kattan ak alal loo xam ne joxuñ leen ko yéen waa Màkka de. Wa jaal naa, def mujjal nañ leen, wa jaal naa, def nañ, lahum, ñeel leen, samaan, ak nopp yoo xam ne amoon nañ ay nopp ñu déggee, wa absaaran, ak i gët, wa afidatan, ak i xol. Fama agna, jëriñut, anhum, walis leen, samuhum, ay noppi seen, wala absaaruhum, du caageen ay gët seen de, wala afidatuhum, du caageen ay xol seen, min shay'in, ci dara de. Ñoom nag Yàlla dafaloon na leen ay nopp, dafaloon na leen ay bët, dafaloon na leen ay xol. Waaye nag loolu yëpp jëriñu leen dara, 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 dara. Seen nopp yañ amoon waroon cee dégg dëgg, jëriñu leen dara. Seen bët yi nga xam ne moom lañ waroon a gis dëgg gi ba gëm ko, jëriñu leen dara. Seen xol yi nga xam ne moom lañ waroon a gëm dëgg gi, jëriñu leen dara de. Iz kaanu, bañ nekkee, yajhaduuna, di weddi, bi ayaatillaahi, ci kawteefi Yàlla yi de. Wa xaqata, wàcc, bihim, ci ñoom, maa kaanu, lañ nekkoon, yastahziuna, doon yejji, bi ci moom de. Bañ weddee yonentu Yàlla yi rek, kawteefi Yàlla yi, foofu la Yàlla mujjee ak ñoom de. Buur ne wala qad ahlaknaa, ñun de ahlak nañu, maa xawlakum, la war leen, minal quraa, ci ay dëkk de. Yàlla nag ne ñun halak nañ ay dëkk, niki niti Samuuda ya ak niti Aad ya ak niti Loot ya, ñoom ñëpp ñin ñoo leen halak de. Yéen waa Makka nag, yéen ñi gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen deful ndànk, foofu ñi jaar ak ñooñu la ñuy jaar ak yéen de. Buur ne wa sarrafnaa, baamu nañu, laayaati, kawteef yi, la'allahum, ndax ñoom, yarji'uuna, ñu dellu de. Baamu nañ leen suñuy lay, baamu nañ leen ko waxtu ne ñu ngi leen ko indil, di leen ko wax, di leen ko wax, baamu nañ ko lu bari. Xise yonentu Yàlla Nuux, Hóot, Saalih, ba kaamin bi dalee ba tey, bañ dalee ba tey ba fii, ñu ngi koy nettali, di leen ko baamu, di leen ko wax de, waaye ñoom daal mënuñoo gëm Yàlla de. Buur ne fa lawlaa nasarahum, lu tere dimbale leen, lu tere jañiñ leen mbugal, alladina, ñi nga xam ne ittaxasu, jàpp nañ, min dunillaahi, lu dul Yàlla, qurbaanan, ñuy ay yàlla de, alihatan, ay yàlla, ñi def xerem yi mbugal ya. Yàlla nag ne leen, ba mbugal ma ñëwee nag, Yàlla ne leen seen xerem yi ngeen doon jaamu, lu tere ñi jañal leen mbugal mi? Seen xerem yi ngeen doon jaamu, lu tere ñi jañal leen mbugal mi? Bal, bàyyil, dallu, fàddu na, anhum, walis leen. Seen xerem yëpp fàddu nañ leen de. Wa zalika, googule seen jaamu wala seen yàlla yooyu, ifkuhum, ak duut la de, ak fen la. Wa ma kaanu, ak la nekk na, wa ma kaanu, ak lañ nekkoon, yaftaruuna, doon duut de, ak lañ nekkoon it di ko duutal Yàlla de. Loolu yëpp wàcc na ci ñoom de. Waskur, jàngatal, iz sarafna, ba ñu jengalee, ilayka, jëm ci yow, nafaran, mbooloo, Minal jinni ci laal moom jinne la de. Yastami'una danañuy déglu alqur'ana alqur'an de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama dafa nekkoon ca benn xur bu ñuy wax Batnu Naxlata, mu fa doon julli fajar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu fa doon julli nag, fa sarrafa Allahu jamaatan min al jinni istami'u minhu alquran fa aminu bihi. Yàlla nag daal di yebal ay jinne, juróom-ñaari jinne wala juróom-ñeenti jinne. Ñi ne jinne nasibiina la wala jinne yu bàyyeekoo niin waa. Ñoom juróom-ñaar lañu woon wala juróom-ñeent ba yonent bi di julli fajar ca Naxlata, ñiy déglu jàngi yonent bi de. Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi, loolu lañ waxoon ca saar wa qul uhiya. Dégg nañ alquran ju yéeme goo xam ne dafay jubal nit jëmee ko ci njub, te ñun gëm nañ ko. Noonu nag bañ ñëwee ñoom juróom-ñaari jinne yooyu wala juróom-ñeenti jinne yooyu, te ñi ne mooy jinne nasibina wala jinne yu bàyyeekoo niin waa, bañ ñëwee ci yonent bi déglu alquran ci moom daal di ko gëm. Bañ ko gëmee nag, Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko génnal nga dem ci jinne ya nekk ca nasibina wala niin waa, nga dem fa de. Yonent bi daal di génn. Ba muy génn mi ngi ànd ak Abdullah Ibnu Mas'udin, moom la ànd ak. Bañ demee nag ba jege barab bi nga xam ne fa la war a dajeeg jinne yi, mu rëdd benn rëdd, wax Abdullah Ibnu Mas'ud na ko: laa taxruj min hada alxatti, ida xarajta min hada alxatti laa talqaani illa fi yowmi alqiyamati. Mu ne ko bul génn rëdd wi ma la rëddal, boo génnee rëdd wi ma la rëddal rek, yow maag yow duñ dajee ci lu dul pencam Yàlla de, yowmal qiyaam rek la ñuy daje. Yonent bi daal di bàyyi foofu Abdullah ibnu Mas'udin daal di dem. Dem de. Bi mu demee nag, Abdullah ibnu Mas'ud nee na maa ngi gis yonent bi, maa ngi koy gis, maa ngi toog ba ci yàgg rek gis am ñuy wàcc mbooloo mbooloo di wàcc, mbooloo yu bari di wàcc di wàcc, hatta sirtu ma raa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de, ba mu mujj sax gisatuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma jàq nag ne jàq ne xaaral ma génn, ma bëgg génn pour dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool li koy dal. Waaye nag ma fàttali ko la ma waxoon ne ma boo génnee doo dajeeg man lu dul pencam Yàlla ngay dajeeg teeg man de, yow taxawal rek ci rëdd bi, bu ko romb ma ko. Mu toog de. Noonu nag bi loolu amee mu daal di wàcc, mu daal di wàcc de, mu daal di wàcc moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ca foofa ca barab boobu. Jinne yi nag daal di ñëw di wàcc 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 di wàcc. Ñëwal tege ko, ñëwal tege ko. Di wàcc, jinne yi nag di wàcc di wàcc di wàcc ba nga xam ne mat nañ 70,000 ci yoo xam ne ay jinne lañ de. Ñoom ñëpp nag ñi gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de, ñi gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te 70,000, 70,000 leen ci ay jinne, ñoom ñëpp ñi gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi nag soxlawoo seen mbir, nekk fa, nekk fa, nekk fa, jugewut foofu ba gannaaw bañ jullee fajar ba pare de. Beneen yoon benn jinne, benn góor mas naa ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca doji Tihaamata. Ba mu ñëwee moom yonent bi ba mu ñëwee moom nekk foofu mook Seydina Omar di toog ci yàgg rek, benn waay, benn góor mi ngi jublu si, mi ngi téye ci loxoom benn et. Yonent bi ba mu ko déggee muy ñëw rek mu wax Seydina Omar na ko: mishyatu jinnin wa nagmatu wa rabbul kaabati. Li may dégg noonu doxi jinne la, jinne yi noonu la ñu doxi jinne la ak woyam de, maa ngi koy gën ci borom kaaba gi. Ñu toog ba ci yàgg rek waa ji ñëw. Ba mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mi ngi toog ak Seydina Omar. Yonent bi ne ko: man anta? Mi ne ko: ana Hamatu ibnu Uhyim ibnu Laqash ibnu Iblis. Man maay Hamatu doomi Uhyim doomi Laqash doomi Iblis de. Yonent bi ne ko: subhanallah, laysa baynaka wa bayna Iblis illa abwaan.
Yow sa diggante Iblis dara doxu ci lu dul ñaari baay rek moo ci dox. Mi ne ko waaw de. Yonent bi ne ko kam ata alayka min al umri, ñaata at nga dund? Qaala akaltu umra dunya kullan indama kaana Qaabil yaqtulu Haabil ana xaadiru maahu wa ana alladi naawaltu alxajar alladi dammaqa bihi rasa Haabil de. Mi ne ko man dundab àddina yëpp lekk naa ko, dundab àddina yëpp lekk naa ko, ndax man bi Qaabil di rey Haabil, doomi Aadama googu, man maa ko jottali woon doj bi mu dóoree boppam bi, bopp bi toj, man maa ko jottali woon. Yonent bi ne ko bi'sa ma fa'alta, yow li nga def bon na de. Mi ne ko waaye nag gannaaw gi walakin tubtu ilallahi min zalika, gannaaw gi nag tuub naa dellu ci Yàlla de. Jot naa yonentu Yàlla Nuux, jot naa yonentu Yàlla Nuux, waroon naa ca gaalam ga de. Keroog ba muy jàllale ñi ñëm ci gaalam, waroon naa ci gaal ga ànd ak moom. Jot naa yonentu Yàlla Ibrahima, keroog bañ koy sànni ca safara wa, man maag moom ñoo nekkoon ci safara wa de. Jot naa yonentu Yàlla Shuaybu, jot naa yonentu lim yonentu yu bëri, jot naa yonentu Yàlla Muusa, moo xamal na ma dara ci Tawreet, ci ay saar ci Tawreet. Jot naa yonentu Yàlla Isa, xamal na ma dara ci Linjiil de. Ba ma dajeeg Isa nag daf ma wa qaala li iza laqita Muhammadan faqra'u minni salaam. Yonent bi daal di jooy de. Mi ne ba ma dajeeg Isa moom daf ne ma boo dajeeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyul ma ko de. Yonent bi daal di jooy ne wa ala Isa salaam, Isa maa ngi koy delloo nuyoo de. Mi ne ko waaye yow nag damaa bëgg nga jàngal ma lenn ay saar ci Alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko iza waqaati ak suratul mursalaat ak amma yatasaaluun ak iza shamsu kuwirat ak muawwazatayni, qul allahu ahad. Saar yooyu la ko jàngal de. Seydina Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina te waxul ñu ko de, te waxul ñu mbiram, ndax dee na wala deewul, walam yuxbirna bi mawtihi fa taxaqaqna annahu ma zaala hayyan. Hada fi zamani Omar de. Yu mi ne yonent bi génn na àddina te tàggiwuñu ko wax nit ñi dee na. Kon ñi xam ne kon deewagul ba tey de. Yonent bi nag wax ko na ko wa ma libaasuka min zalika al waqti ila al aan, ban lan nga daan sol boobu ba léegi, yan yére nga daan sol? Mi ne ko qaala libaasi haada, sama yére bii rek laa sol depuis booba, sama yére bii rek laa sol, benn yére bii rek laa sol, musuma koo changé. Mi ne ko innama ummatuka tattasiqu malabisuhum li zunubihim faqat, wa man lam yaxsi llaha laa yattasiqu libaasu haada de. Mi ne ko sa xeet wi xam nga luy xotti seen yére yi mooy seen bàkkaar yi ñoo bëri, moo tax seen yére yi di xotteeku, seen yére yi di tilim. Waaye ñin nag du ñuy mooy Yàlla, moo tax suñ yére yi du tilim, suñ yére yi di xotteeku de. Depuis boobu ba tey yére yi laa sol de. Jinne yooyu nag bañ gëmee mooy jinne Nasibina yi wala jinne yi niin waa bi leen yonent bi sallallahu, bañ dikkalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lañ wax loolu de. Moo tax mi ne waskur jàngatal, waskur jàngatal, waskur jàngatal istaraf naa ba ñuy jàngalee ilayka jëm ci yow nafaran mbooloo mi leen jinni ci jinne yastamiuna danañu déglu alqur'ana alqur'an de. Falamma xadaruhu bañ teewee xaalu ñu wax ñenn ña, wax ñenn ña ansitu déglu leen de, xeraxlu leen ak déglu fa déglu leen, déglu leen lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam de mooy alquran ji. Falamma qudiya ba mu sottalee ci njàngam walaw dellu ila qawmihim jëm ci nit seen de mundirina di aji waar leen de. Bañ dégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom juróom-ñaari jinne yooyu wala juróom-ñeenti jinne yooyu nag bañ dégloo alquran yi ci yonent bi ba pare ci lañ dem nag seen nit ñi de. Xaalu ñu wax yaa qawmanaa ee yéen nit suñu, yaa qawmanaa ee yéen mbokk suñu, innaa nako ñun sami'naa dégg nañ kitaaban téere te mooy alquran unzila boobu wasaleef nañ ko min baadi Muusa fa gannaaw Muusa de. Ndax ñoom ci diinaay yahood lañ nekkoon, diinaay Tawreet lañ nekkoon de, diinaay Muusa lañ nekkoon. Musaddiqan bi muy aji dëggal lima bayna yaday la nekk ci kanamam ci ay téere ni ki Tawreet, yahdi dana mu jubal moom alquran ilal xaq jëmee ci dëgg, ilal xaq jëmee ci lislaam de, wa ila tariqin ak jëmee ci yoon mustaqimin ngay aji jub de. Yaa qawmanaa ee yéen nit suñu, yaa qawmanaa ee yéen mbokk suñu, ajibu uy leen daa yàllaay aji xoote jëm ci Yàlla te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, uy leen ko wa aminu te ngeen gëm bii ci moom, yaxfir dana mu baal lakum ñeel leen min zunubikum ci ay bàkkaar seen de, bàkkaar yi nga xam ne moom ngeen def seen diggante ak seen borom, Yàlla dana leen ko jéggal de. Ànd ak nag yéen i neen seen diggante moom ku nekk na baal moromam de. Wa yujirkum te def na musal leen min azabin ci mbugal alimin ngay aji métti de. Wa man laa yujib ku huyuwut daa yàllaay xoote aji ki uyu ji aji xoote jëmee ci Yàlla, fa laysa bi mu'jizin Déet mu je déet muy aji raw Yàlla fil ardi ci suuf de. Walaysa lahu, te déet di ko ñeel, min duni lu dul moom ki awliyaa muy aji méngoo de. Ulaika ñooñu le gaa yi nga xam ne uyuwuñ, fii dalaalin aji nekk lañ ci réer, mu biinin ngay aji bidde. Buur nag ñëwaat na ci ñooñ Makka ne awalam yaraw, kanaa xamuñ ñoom ñuy weddi dekki, ne anna Allaha, naka Yàlla, xalaqa allazi mooy ka nga xam ne xalaqa bind na samawaati asamaani juróom-ñaar wala deeg suuf juróom-ñaar de. Walam yaxya deful lottal bi xalqihinna ci bindi leen, bi qaadirin aji attanu ala an yuhyiya ba mu dundal almawta way dee yi. Balaa ankay kay Yàlla attan na loolu de. Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, kooku lottut pour dekkilaat leen de, ndax moom mu leen dundal, moom bu ngeen dee attan na pour dundal leen de. Innahu naka moom buur qadirun aji xam la mu ala kulli shay'in ci lépp lépp de. Way waskur jàngatal yawma yu'radu bés ba def na gaaral alladina ñi nga xam ne kafaru wet nañ ala naari ci safara. Ñi wax leen nag alaysa haza, ndax déet lii lee safara si bil xaqi muy aji dëggu, safara suñ leen waxaa ngi nii, ndax du dëgg? Xaalu ñu wax balaa naam kay, wa rabbina gëñ nañu borom suñu dëgg la de, li ñu doon tëkkoo daal dëgg la, safaraa ngi nii ñu ngi koy gis. Xaala wax Yàlla fa zuuqu mos leen al azaabu mbugal ma bi maa kuntum ca la ngeen nekkoon takfuruuna den weddi de. Fas bi muñal yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lor ak say nit, kama sabara naka muñee woon ulul azmi borom ak boromi dog ya de, ulul azmi boromi sax ya mina rusli ci yonent yi de. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muñal rek nit ki nga xam ne noonu la ulul azmi mina rusli muñee woon de. Mooy yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Isa, ñoo ñëpp am nañ ak dogu de. Yàlla wax na ci Aadama ne fa nasiya walam najid lahu azman. Waaye nag yenn yonent yi ñoom am nañ dogu li leen ko may yonent Yàlla Nuux, moom sax na ci nitam ñi 1000 at ndere 50 at, di leen oo ñiy bañ, di leen oo ñiy bañ, nga di ko dóor, di ko sànni ca mbalang, bu xëyee mu ñëwaat ci ñoom di leen oo, mu nekk ci loolu dogu rek di leen oo ba ñaan Yàlla rabbi laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, ba Yàlla alak nit ñëw ne kon moom borom dogu la. Yonent Yàlla Ibrahim, waaw, Namrud jël na ko sànni ko ci safara wa de. Jibril ñëw na ko ndax amoo alaka xaajatan, mi ne ko aaju bu jëm ci yow ki aw ma ko de. Mi ne ko sa borom ñaan ko, mi ne ilmuhu bi xaali yugnini an suali de, xam gim xam sama mbir doy na ma walis ma koy laaj de. Loolu moo ko tax Yàlla nag daal di waxee qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahim. Loolu moo ko tax a bokk ci ulul azmi mina rusli. Yonent Yàlla Moussa moom Firawna dàqee na ko ak membarem xare mu bëri, géej nekk ci kanam, Firawna nekk ci gannaawam, waaye mi ne kenn duñ la kallaa inna ma'i rabbi sayahdini, du ñu jot de. Nga dogu googu mu amoon tiis tiis boobu, yaqin gi mu am ci boromam, loolu moo ko tax a bokk ci ulul azmi mina rusli. Yonent Yàlla Isa, yahudi sonal nañ ko, wax ko lu nekk, def ko lu nekk, waaye mu bañ, mu nekk ci lim nekk rek, nekk ci lim ne ba Yàlla di ko yëkkatee yóbbu ko ci asamaan de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waa Quraysh def nañ ko lu ne, xas nañ ko, wax nañ ko lu ne, xas nañ ko, def nañ ko lu ne, waaye mu dogu ci lim nekk de. Moo tax yonent bi Yàlla wax na ko ne ko muñal comme ni waa ni ulul azmi mina rusuli muñee woon de. Wala tastaajil, bul yàkkamti, lahum ñeel say nit ci wàcc ak mbugal mi, ka annahum daanaka ñoom yawma yarawna bés bañ gisee maa la nga xam ne yoo àdduna def na tëkkoo leen ko ci mbugal, bés buñ ko gisee lam yalbasu dafa mel ni saxuñ woon ci àddina illa saatan ndere waxtu min nahaarin ci bëccëg de. Heure bu mbugal mi ñëwee ñoom dafay mel ni sax mosu ñoo am ci àddina lu dul benn waxtu de. Balaaxun lii de ak jotal la bu jugee koo ci Yàlla. Fa hal yuhlaku defut halak illa al qawmi ndere nit alfaasiquuna ñi ji way génn topp de. Suratu Muhammad, saaru Muhammad aw suratul qital madaniyatun illa wa ka ay min qaryatin aya aw makiyatun wa hiya samaanun juróom-ñett la aw tisun iki juróom-ñeent wa salaasuna ak 30 ayatan ci kawteef. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba ak si, Yàlla na ko àggale jàmm te bañ cee def nag yaa rabbi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla nañu ko xamal barke Alquran, Yàlla ka ko wasal ak kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaa rabbi. Barke diina l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane, barke maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Allahumma innaka afuwwun.